Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
وبحار وقاله في العالي.
أنجب بذريته الغالية. وآخر مرادفون كل لي بأي يسري بدور العادية. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu mooy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci téeréem bi ñuy wax Faydul Ahmadi yi. Moom borom faydu nee na solo nañ jëlee ci waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne awwalu ma xalaqa Allahu taala nuuri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne marhaban Cheikh Mouhamadou Bachir Fall, ahlan wa sahlan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne njëlbeen li Yàlla njëkk a amal mooy sama leer, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de.
Pusal ne tuuti.
Loolu la Baay wax. Mu ne nag wa min nuuri xalaqa Allahu kulla shay'in. Ci sama leer, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yàlla xamalee, ci la Yàlla amalee, ci la Yàlla bindee lépp lëf de. Waaw, ba tey Mawlana Cheikh Ibrahima bi nga xam ne raw na ñëpp ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam ko ak roy ko, wax na ci Faydul Ahmadi ba tey mu ne solo nañ ci Sayyidina Omar ibn Xattaab yi nga xam ne mooy Omarul Faaruq radiyallahu taala anhu, mu nettali mu ne Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na, waaw, di wax ak moom de, ne ko: yaa Omar, yow Omar, atadri man ana? Moo jaa yow Omar, ndax xam nga man Muhammad man maay kan? Muhammad ne teg am na yonent bi dafa bëgg a wax lu ko Yàlla wax loo. Mu ne ana alladi xalaqa Allahu qabla kulli shay'in. Waaw, nuuri de ñooñ Yàlla dale ko ci yonent yi ba ci ñooñ jamono xutbu yi, su leen Yàlla may ndigal, dañuy faral di wax ak seeni taalibe ngir laaya leen biir, ndax doomu aadama ci dëgg wallaay xamul dara. Yonentu ak waliyu ak buur ak baat la ñoo ci yem de. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Yonentu moo ko njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam. Tudd naa sag sell yow Yàlla nga xam ne amul lenn luñ xam lu mooy Yàlla, yow yaa ñu ko xamal ne loolu mooy dëgg de. Moo tax ku yoote rek, waaw, boo amul ndigal rek da ngay bàkku rek maa nga topp sa bakkan. Waaye daal wa daa'iyan ilaa llaahi bi izni mooy dëgg. Moo tax yonent Yàlla Muhammad loolu ko Yàlla taggee, Yàlla moo ko yebal. Waaw, Yàlla mi moom mbir yi, mbir yi nag moom kenn moom ko de. Ndax yow mi nga xam ne boo nelawee xamatoo ci sa bopp dara, boo yeewoo it luñ la xamul rek xamoo ko de. Loolu sa bëgg nekk waxut sa bët àggu fa, wala sa jabar, wala sa xarit, wala say soldaar bu dee buur nga, wala say jëwriñ, wala say taalibe bu dee muqaddam nga, wallaay xamoo ko rek. Loo xam rek Yàlla la xamal, moo xam ci gént la, moo xam ci kashfu la, moo xam lu ñu la yootal la, moo tax xibaar bu ñu la wax loolu lépp de Yàlla muy wakiilu moo ko méngale ko nañ maa ngi taw ci yëf Yàlla te ba woote yi de du dëgg. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba tey mooy wax buñ tolloo ci maqaama yooyu dañuy laayee biir taalibe yi ak seen topp de. Moo tax mu xamal Omar, waaw, boobu Omar àgg na foo xam ne ci Yàlla mën naa dégg li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax de. Waaw, moo tax mu wax ko loolu. Su ko defee Omar moom dana ko nettali. Waaw, su boobaa nag ñun jamonoom ku ci war a jëriñu da nga jëriñu. 1000 at ak 400 lu teg daw na yonent bi gàddaaye ba léegi de. Waaw, waaye dégg-dégg yi duñ benn de, ku nekk rek ak dina Yàlla may de. Waaye lii bàyyi moo ko indi fii ngir laaya biir ñun jamono, waaye rawatina aarifina billaahi de. Omar moomu de yonent bi moo ko xamal de. Ba tey mu ne ko: yaa Omar, yow Omar, ndax xam nga ne man la Yàlla njëkk a bind? Leer googu, waaw, dafa sujudal Yàlla ci sujud moomu nag 700 at ci atu Yàlla yi de. Ñun ñooy compter at 300 fan ak fanweer. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla ne na ci Alquran ne: wa inna yawman inda rabbika Waaw, di sujjutal Yàlla te boobu dara amut de, malaaka amut, nit amut, jinne amut, dara amut ku mooy leer yonent bi ñuy màggal sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent ba nag mu ne loolu li muy foor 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 wala faxara, loolu moom mooy sama puukare de. Yaa Omar, yow Omar, moo jaa atadri, ndax xam nga man ana ma kan mooy kan, man maay kan, ndax xam nga man maay kan? Waaw, ana alladi xalaqa Allaahu, waaw, taala al arsha min nuuri de. Ma ngi koy détaillé ba mu ko waxee rek na ko lépp lépp ci man la ko Yàlla xamale. Mi ngi mel ni rek Yàlla ne qul huwa Allahu ahad, waaye mu ne waaw, ba mu ne qul rek, waaw, ne huwa rek, aarif yi ne billaay xam nañ ne Yàlla lay waxat rek. Waaye ñi nga xam ne nii àgguñ ci maqaama boobu, ci daraja jooju, daraja bi ca topp, foog Yàlla ne waaw ahadun de, ñu xam ne Yàlla kenn la ñu wax de, dégg nga? Waaw, ñetteeli daraja ba foog Yàlla leeralal leen ne leen ahadun Allahu moomu nag di ahadu as-samad, moom la jublu ci mboolem aajo yi de, moom la ci di dundee, moom lañ yaakaar. Waaw, ci dafay xëy ñanaaw du am dara, waaw, di ak i laafam di naaw, wóolu Yàlla, wakiilu ci Yàlla, bu ñëwee dana lekk ba suur, waaw, leer ay doomam de. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli larazaqakum kama razaqa at-tayra aw ma fi maanaahu de. Su ngeen wakiiloon ci Yàlla dëgg dëgg wakiilu, Yàlla dana leen wërsëgal ni muy wërsëgee njanaaw. Dafay xëy rek wakiilu ci Yàlla di naaw di dem, waaye balaa ñu si dana suur këll indi lum, waaw, jox ay doomam de. Yàlla ñu Yàlla may tawakkul boobu de. Naa ko def nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey di xamal Omar, gannaaw boo xamee ne nii da nga huwa Allahu ahadu, waaw, bu ci nekk rek darajaay boppam la. Waaye tamit ba mu ko waxee ne ko man ci man la Yàlla bindee lépp, loolu daa tolloo waaw huwa de. Waaye ba tey man koy leeralal beneen leeralu ñaareel pour ñeneen ñi, ne ko waaw aras, waaw, mu ngi ne mu màgg la de. Yàlla bañ na, yonentu bañ na mu nekk kiiraay ba nga xam ne da nga foog ne aras leneen la ak ni màggee. Yonent bi ne ko aras boobu de, waaw, ci sama leer gi la ko Yàlla bindee de. Kon nag est-ce que ndax aras am na? Loolu de taalibe bàyyi du ci sikki sàkk de. Képp ku am jës ba rek xam nga ne waaw, aras amul leneen lu dul aras, amul dara amul ku may waaw Yàlla ak leeram gi muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Al kursiyu mooy sees ba, ñu ne mooy sees bi Yàlla di toog. Yàlla nag moom toogu taxawut tëddut, waaw, ndax moom mi ngi fu nekk de, tabaaraka wa taala. Waaye comme xelu doomu aadama te Yàlla buur la, ni mu nekkee laaw noonu la nekkee rabbu, noonu la nekkee maliku. Qul huwallaahu ahad, waaw, qul a'uuzu bi falaqi, qul a'uuzu bi naasi, waaw, maliki naasi, ilaahi naasi, bii rububiyya la, bii uluhiyya la, waaw, bii mulku la de, tabaaraka wa taala. Comme ci maqaama mulku nag, comme mu wax ne moom Yàlla, waaw, am na aras de, ndax am na kursiyu, ndax buur dafay am, waaw, nganganaay goo xam ne ci lay toog de, te Yàlla muy buur bi nga xam ne, waaw, moom rek muy buur de. Yow Omar, lawhu mooy àlluwa ji, ba tey bàyyi mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àlluwa ji nga xam ne mooy lawhul mahfuus, nga xam ne lépp lu xala am ci jotaay bii ñu toog ak ñi fi teew, ak lépp lu mos a am ci tajalliyaat ak lu xala am lépp, Yàlla ci xam-xamam ak kattanam daf koo amal ci sunu kun fayakun. Waaw, daal di koy ndaxañ, waaw, sant xalima bi mu bind ko, waaw, ci loowu boobu de. Loowu boobu nag Yàlla daf ko wattu fi malaaka yoo xam ne kenn xamul seen dayoo. Waaw, waaye nag tànn na ci koo xam ne nii moom Yàlla rek moo ko xam, xataa yonent yi sax xamuñ leen de. Ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla moom nëbbu ko dara de. Àlluwa jooju de, lépp lu fa am bind Yàlla bind rek dafay am. Léeg-léegi nit am kashfu ci gént wala ci tubu dul Yàlla am na la Yàlla wan. Waaw, fekk Yàlla nëbb na secret bi ca lawhul mahfuz, loolu de du am de. Su ko defee nag boo deful ndànk da nga woote wala nga bàkk wala nga gaaw a wax wala nga gëm foog ne loolu day am. Da nga toog rek mu nax saay de. Waaw, waaye wali yu mat yi nga xam ne àgg nañ ci kamal ak ñi jëlee ci ñoom ak yonent yi, ñoom duñu wax lu leer ci ñoom de. Léeg-léeg ñu gis yu doy waar, jinne mën na ñëw ndax la am yu mu la wan, wala seytaane, waaw, wala sax léegi rawaan def na lu mel noonu de. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonent yi ma jiitu woon, seytaane mën na soppandiku seeni jëmm, waaye man Muhammad, waaw, seytaane mën ta soppi sama jëmm de. Moom moo sañ a wax loolu. Moo tax mu ne man ra'aani faqad ra'aani fa inna sheytaana laa yatamassalu bi. Képp ku ma gis man Muhammad ci gént ak koo mën a doon, xamal ne mën nga gis, waaw, ndax seytaane mënta soppi sama jëmm de. Ba tey Omar, yonent doon koy xamal maqaamam bi ak leeram bi nga xam ne, waaw, ku ko dégg rek xam Yàlla, xam xaqatu Muhammad de. Gannaaw bu ko waxee ne ko àlluwa ji ci man lañ ko bindee, mu ne ko ba tey xalima gi ne ko kay bàyyiwu dara rek, xalima gi bind ci ndigal Yàlla, ci sama nuur yi, ci sama leer la ko Yàlla bindee de. Waaw, yow Omar, xanaa xamoo ne nuurul absaar yi ba tey Mooy bët yi. Waaw, yi xool nga xam ne may xool ma gën a gis. Gis ngeen loolu nu mu doyee waar ak nu mu kéemaanee, lataafa boobu nekk ci loolu lépp de, leer ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, ci lañ ko bindee de. Bu taxutoon ak ñun du ma la gis, doo ma gis, doo gis lenn de. Ba tey mu ne ko: yow Omar, xel de am na leer bi ci nekk ba moo tax nga mën a xelu xalam ba xàmmee dara ci sa xel xam ko. Waa leer googu man la de, sallallahu alayhi wa sallam de. Waaw, moom bi nekk ci bopp doomu aadama yi de, min nuur yi ci sama leer la bàyyi ko de. Ba tey amul foofu de, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñuy laaya biir ne Omar mu nuurul maarifatu, waaw, fi qulubil mu'minina, leer googu nga xam ne mooy leer ak xam Yàlla. Waaw, te Yàlla amal ko ci asal, doon ko may ay benn benn jaamam, te ballee ko fii ci kursi yi nga xam ne, waaw, moom la ñuy tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey. Waaw, nga xam ne fii la faydu bi tàkkee maarifa boobu de. Waaw, Yonent bi mu ne la leer googu di ko tëbb man la de, sallallahu alayhi wa sallam de. Ba tey mu ne ko loolu wala faxra du sama puukareew de, moom nekk jaamu Yàlla rek mooy puukareew de, sallallahu alayhi wa sallam. Moo baax, moo rafet jikko ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka la ala xuluqin aziim de. Yaa Omar, yaa Omar, atadri man ana? Ndax xam nga man maay kan de? Ana alladi min ajli axada Allahu mithaqa min al-anbiyaai wa rusuli wal umami bi iqraari nubuwwati wa an yatawaasaw bi qarnan ba'da qarnin de. Man maay ki nga xam ne man la Yàlla, waaw, da leen de ak yonent bépp mu mës a yónni rek jaayante nga ak Yàlla, waaw, maas gannaaw maas. Su ko defee képp koo xam ne nii xam ngaa ñëw rek, dana la gaaral leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i maqaamaam ak i mayam. Waaw, ne la boo dajee ak moom nan ko def moo jaa nooy def ak moom, ndax moo tax ma bind la. Su ko defee rek nga ne ko fu ma fettee ñëw rek ci sa ndigal, ma bàyyi lépp lu ma nekkoon topp ci gannaaw de, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yonent bi ba mu déggee saaba yi ñuy bàkk, waaw, Moussa, waaw, ñu ne Moussa kenn du moom. Waaw, moom la Yàlla joxoon yetu wa, bu ko sànnee mu nekk jaan ñàngoor, bu ko téyee mu dellu nekk leer de, bu ko téyee leer bu guddee dafay leer nekk këndee koo xam ne daf koy leeral. Loolu kaaw teef moom Yàlla joxoon Moussa de. Moussa moo tojaloon seen ndey ndoxam soo day ndox soo sew ndey ndox yi ñoom Bani Israël bañ maree soxla ndox, fukki xel lañ ak ñaar, fukki jër ak ñaar, mu dóor ko ci ndigale Yàlla. Waaw, mu def fukki sew ndey ñaar yoo xam ne day soppi robinet yoo ndox yoo xam ne nii ba léegi mu ngay sotteeku de. Tabaraka wa taala moo defal loolu ci Moussa de. Loolu ci kaawte bi la de, waaye loolu li muy yéemu yéemu, leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëbb. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom de. Moussa ak mayam yooyu ak mboolem yonentu yëpp, ñoom ñëpp mboolee seen Yàlla dafay dalanteeg ñoom de. Waaw, ne leen bu kaawte bi ma defal leen, bu yonent bi feeñee moo jaar na leen def. Ñu ne ñoom ñëpp danañ, waaw, topp ci gannaawam de. Waaw, ne ànd ak moom de. Waaw, moom la Yàlla def ci Alquran: wa iz axada Allahu mithaqa alladina nabiyyiina lammaa aataytukum min kitaabin wa hikmatin summa jaakum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qaaluu aqrartum wa axadtum alaa zaalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu, waaw, wa ana ma'akum mina shaahidiin de. Misaaq moomu, waaw, moom la bàyyi di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi ñuy wax Faydu Ahmad yi ñu di ko gàmmoo nii de. Ba tey Mawlana Cheikh Ibrahim, soppee Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne solo nañ jëlee ci Sayyiduna, sang suñu bi ñuy wax Jaabir, bokkoon ci sahaaba Yonent bi, Jaabir ibn Abdullah. Yonent bi gërëm ko lool, waaw, radiyallahu anhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ko, waaw, da nga moom moo wax Yonent ne ko laaj ko ne ko: yaa Rasulallah, bi abi anta wa ummi, axbirni an awwali shay'in xalaqahu Allaahu tabaaraka wa taala qabla al-ashyaa. Yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay lentulu, waaw, ci sama baay de, ay sama baay de, maa ngi lay ñaan nga wax ma lan la Yàlla lan la njëkk a xamle de. Si riwaaya bi Baay njëkk a indi, Sidna Umar moo ko wax, waaye bii itam dafay dëggal li Baay njëkk a wax sànq. Mooy lan? Jaabir moom it saaba la woon ci saaba Yonent bi. Te léegi nit du nekk saaba Yonent bi ñu tudd la, da ngay nekk ku maandu, doo waxal Yonent bi fen, waaw, doo waxal Yàlla fen, doo noonoo Yonent bi, bal da nga koy bëgg, da nga koy sopp de. Su ko defee saaba nag ay daraja la. Nee nañ képp ku ànd ak Yonent bi jaayante moom, topp ko, fekkee xare yi, kooku mooy saaba. Ñi ne déedéet, du loolu rek, képp ku dund, waaw, di judd ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ànd ak moom, te ànd ak sa xel, lu mu wootee nga ànd ci rek, kooku saaba nga rek. Am na ñeneen ñoo xam ne yéegéen nañ ci daraja. Képp koo xam ne juddu nga bi Yonent bi di nokki ci kaw suuf rek, waaw, yéegee nañ la ci saaba yi rek. Loolu moom mutu bi ñoom ñoo ci dëppoo rek. Jaabir mii nag moom, waaw, dafa am taarix ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Jaabir nee na bi mu laajee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo ne ko: yaa Jaabir, yow Jaabir, déglu moom wax la rek. Yàlla tabaraka wa taala man la sama leer la njëkk a bind, leer sa Yonent bii la njëkk a bind de. Loolu nga déggal la ma waxoon Omar de.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dollil Jaabir leneen lu mu waxutoon Umar ibn Xataab, ndax ñoom maqaama beeg xaal bi nu leen dikkee rek noonu la ñuy waxee de. Waa lisaanu xadrat yi mooy wax ci ñoom de, ndigal la de. Mu ne ko mu jël leer googu nag moom Yàlla daal di koy wëndeel muy wër ci kattanu Yàlla, lu soob Yàlla. Boobu jamono amul béréb, amut ak amut, dañ koy nattalee tabaaraka wa taala. Mu ne nag yonent bi ne ko: Jaabir, jamono jooju sama leer googu nag maa lay xamal boobu, waaw, àlluwa ji amagul de, xalima gi ñu bindee yëf yi amagul, aljanna amagul, waaw, wala naara, safara amagul, waaw, wala malaka, malaka amagul, wala sama wala arda. Wallaay boobu asamaan sii tiim ñu amagul, suuf sii ñu dëkkee te ñu bindee ñu ci suuf ñun doomi aadama yi boobu amagul de, wala shamsa déet jant, wala xamara déet weer, wala jinna déet jinne, wala insa déet nit de. Mu ne ko nag bi nga xamee ne Yàlla tabaaraka wa taala azza wa jalla, ak noonu la ko bàyyi waxee, namm na waaw bind mi daa xooni nag sama leer gi man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qasama zalika nuura arbaata ajzaay. Bàyyi wax ba léegi di gàmmu de. Mu ne leer gi Yàlla daf koo jël xaaj ko ñeenti xaaj de. Cheikhaani waaw wala Abdoulaye ul jéeg ba woyoon na bàyyi ne ko raadiyatul xaqaayiqi inna aqsa muraadi fil xaqaayiqi an araaka de ci ñi xam Yàlla dox seeru de. Ñeenti pays Yàlla yi, xaqiqa yi ñeent la de. Yonentu nee na leer gi bañ koy commencé pàcc loolu ñeent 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 la ko Yàlla di def de. Kon ñeent boobu mbóot lay junj foofu rek. Bi mu jëlee sama leer gi daal di koy xaaj ñeenti xaaj, fa xalaqa min al juzul awwali alqalama, xaaj bu njëkk bi. Gannaaw mu ko defee ñetti xaaj, benn xaaj bi la jël xalima gi nga xam ne moom la Yàlla sant mu bindi mi dee fi ci Allah la waji, xalima boobu la Yàlla njëkk a bind de. Waaw, wa mina saani, ci ñaari xaajee rek sama leer ci la Yàlla bind àlluwa ji de. Ñetteeli xaaj ba ci la bind aras de. Mu des ñeenteeli xaaj bi kanaa. Yonent na ko Yàlla jël ñeenteeli xaaj boobu nag ci xaaj bu njëkk bi daal di koy xaajate yeneen ñeenti xaaj de. Ñeenti daal mbóot la. Bi mu ko xaajee ñeenti xaaj, mu jël benn xaaj yi wa bu njëkk ba daal di ci bind xamalatul arsi, mooy malaaka yi nga xam ne ñoo yenu aras de. Aras moo gën a mag ci liñ mën a gis ci bët, waaw, ci mbindaafoon de. Suuf si li muy màgg màgg ak garab yi, waaw, su ko bopp, waaye asamaan si nga xam ne mëdd na suuf milliards yoon, dégg nga, xam na ren ñun sax seen asamaan, waaye mu ne li seen ayer la rek, waaye ay niir la, waaye du asamaan de, ndax ndox yi di suuf ak asamaan 500 at la de. Loolu bët mënu koo gis, nit mënu faa dem, waaw, dégg nga, avion mënu faa jege sax. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo mos a waaw rañaan. Yàlla yebal Jibril mu indil ko Alquran, mu rañaane ci ndigal Yàlla mi nga xam ne mooy rek kattan dara tëwu ko. Waaw, mu dem ci asamaan su jëkk ko kooku ne Jibril ba mu ànd ak Muhammad, ndax yónni nañ ko, mu ne waaw, yónni ko de. Waaw, mu ko marhaban, waaw, ci doom ju baax ji de ak mbokk mu baax mi de. Waaw, noonu la wéyee ba asamaan juróom-ñaar ba dem aras ba Sidratul Muntaha ba dajeeg jëm Yàlla ju mag yi nga xam ne amul dayo rek. Bi mu jëlee leer googu moom ba tey mu xaajati ko beneen xaaj, ci la bind xaaj ñaareel ba, dégg nga, waaw, kursi yi mooy sees bi de. Ñetteeli xaaj ba mu ne ci la bind malaaka yi sell yi de. Waaw, mu xaaj na ñaari yoon ñetteeli ñaareel xaaj bi de, mu xaajati ko yeneen ñeenti xaaj de, daal di ci bind, waaw, xaaj bi ni ko asamaan juróom-ñaar yi tiim ñu, bind ci suufi juróom-ñaar yi nga xam ne ci féete kaw ñun moom la njëkkee rek. Ñetteeli xaaj ba mu bind ci aljanna ak safara. Ba tey Cheikh Ibrahima mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñeenteeli xaaj boobu Yàlla jël ci ko xaajati ko yeneen ñeenti xaaj, ci la bind, waaw, ci xaaj bu njëkk ba nuuru, waaw, bëtu xol yi jullit ñi gëm Yàlla de. Leer googu ne ci gëm Yàlla, ñu di ko bànneexoo, di ko xoolee, waaw, gëm Yàlla ak yonent bi ak bindeef Yàlla yi. Leer googu ci lañ gën a yéen ñaareel bi ci lañ bind, waaw, leer yi, dégg nga, bët yi bu njëkk bi, ñaareel bi mooy leeri xol yi de. Beneen bi, waaw, te mooy boobu mooy maarifatu billaahi tabaaraka wa taala. Ñetteel bi ci la bind, waaw, seeni, waaw, wéttalu ko ci Yàlla, te mooy tawhiid, te mooy baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam rek. Cheikh Ibrahima ba tey di wax ci Faydu Ahmadina: wa qultu maadihan, mu agsee ba fii nag man bàyyi may tagg Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, mu ne: alal Mustafa al Muxtaari min ma'shari biidi salaatun wa taslimun min al kulli wal baadi de. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla nga julli ci Mustafa, mooy kuñ tànn ki, Muxtaar mooy kuñ tànn ki de. Ñaari tur la yoo xam ne, waa, dafa am jinaas, ñoo bokk nu leen di bindee, waaye bokk ñu leen di bindee laa bëgg a wax, waaye ñoo bokk maanaa la dañuy bëri rek. Muxtaar ak Mustafa mooy kuñ tànn de.
Moom la Yàlla tànn min maasharil biidi, waaw, ci mboolem ñi nga xam ne weex na ñu ñuul waxi noppi, ñoom ñëpp de. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci moom, sëlmal ci moom, Yàlla ko yokk ko jàmm, jàmm ak salaatu boo xam ne nii, waaw, ci leen laak lépp la de. Waaye julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam rek, daal di jàng salaatu faatiha, bindu ko de ci téere bi de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi daal mu daal di ñaan nag wa ja'al laytana bi min xuddaamihi wa ahbaabihi wa ansaarihi de. Waaye ngi tëbb na ci yonent sallallahu alayhi wasallam di ñaan, di ñaanal ay toppam de. Yow Yàlla, maa ngi la ñaan ci leer yonent bi may tagg, nga boole ñu ñu bokk ci bëkk néeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla, Yàlla ñu boole ñu bokk ci soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla, Yàlla ñu boole ñu bokk ci ansaar yi nga xam ne ñooy dimbale yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Waaw, yow Yàlla, wansurna bihi warhamna bihi, Yàlla ñu dimbalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ñu yërëmee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wakfina jami'an nawaa'ib, ñu ngi la ñaan ci leer yonent bi may tagg, mbooleem xeeti, waaw, njàqare yi ak musiba yëpp, Yàlla na mu ci musal de. Wal aafaati, ak mboolem gàkk-gàkk yi ak gaaf yi, wal masaayibi, ak mboolem musiba yi, wal maayibi, ak mboolem ayib yi, wal humumi, ak mboolem xeeti njàqare yi de. Waaw, bi rahmatika, ci sa yërmande yow Yàlla, yaa arhamar raahimiin, yow gën ji ak yërëm de. Waaw, bàyyi ñu woy nag gannaaw bu jullee ci salaatu bi, salaatu faatiha bi gën ci salaatu yi, mu ne walamma araada Allahu xalqa, waaw, Adama abil bashar, dégg nga, waaw, yunilahu gaayatal izzi wal faxri xalaqahu bi yadihi de. Mu ne nag bi nga xamee ne nettali naa li yëpp nag, Yàlla daal di namm nag bind Adama mi nga xam ne mooy bàyyi doomi Adama yi, mbindaafoon yi, moom moo xara jur xalifa Yàlla dëgg-dëgg, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu mu feeñee ci haahut moom Yàlla feeñ, def tajalli ci laahut, def tajalli ci jabarut, def tajalli ci malakut, daal di namm nag def tajalli ci naasut, te mooy alamu bii ñuy dëkkee, te mooy mulku. Waaw, mu ko malakut ñoo jokkoo. Namm na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ nag, waaw, di basharan sawiyan, nekk doomu Adama de. Xalaqahu bi yadihi, ci loxoom bu tedd bi moom Yàlla, ci suru kun fa yakun. Waaw, ci la bindee suñu maam Adama de, mu daal di, waaw, ëff nag ci moom ci ndigalam roxo de, roxo moom Yàlla daal di jël leer googu nag. Waaw, waaye mu ne mu def ko ci ndigg. Waaw, dégg nga de, waaw, Adama de mu nekk di toqantam mu ni di leeru leer yi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di digal malaaka yi nag ne leen sujuutal Adama de, daal di koy dëkkale ci aljanna. Malaaka yi, waaw, di sappe, waaw, di ci gannaaw Adama ay sappe sappe, waaw, di xool jëm ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adama daal di laaj boromam, bàyyi wax de: yaa rabbi, maa li haa'ulaa'i yaqifuuna xalfi? Yow sama borom, yow Yàlla, moo jaa lu waral ñii ne sama gannaaw, taxaw sama gannaaw de? Malaaka yi lay wax di, da nga di sappe ay sappe. Yàlla tabaaraka wa taala ne ko: yanzuruna ila nuuri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi ne soo sappe sa gannaaw, leeri yonent bi moom Muhammad moom la ñuy xool de, di sabal Yàlla de. Bi nga xam ne maa ko génnee, da nga, waaw, wala xam naa koo génnee ci sa ndigg de yow Adama de, mu xala génn nekk di, waaw, doomu Adama nekk sama xalifa de. Yonent boobu de moo xalfay nekk xaatimul anbiyaa wal mursaliin de, salawaatullaahi alayhim. Waaye ñu julli ci yonent bi ak mboolem yonent bi ko jiitoon ak meen mboolem seen. Mu ne Adama ne ko: yow sama borom, maa ngi lay ñaan, waaw, leer gi Yàlla na def mu ne sama kanam de, ba malaaka yi jubloo man ma di bànneex ba mënu ci loolu de, te duñ mu woon ci gannaaw de. Yàlla daal di jël leer gi nag def ko ci jéewu yonent Yàlla Adama, waaw, alayhi salaam. Malaaka yi ñëw nag, mu di leer gi moom fu mu nekk rek fa la malaaka yi di nekk rek. Teg ko ci, waaw, réew wala njiit, borom kër fu mu ne rek, waaw, borom kër, waa kër gi moom la ñuy topp. Waaye ba tey njiiti réew fu mu ne rek, gàngoor gi aju ci nguur ak i pexe yi ak leer gaag zaahir ba ak alal jaag gendarme yi, police yëpp rek, su leer gi toppoo ci président, ñoom ñëpp rek dañuy topp ko, moom la ñuy topp fu mu nekk rek. Gouverneur yëpp benn bagage yi buur la de. Waaw, wax nañu ci Yàlla Musaa mi nga xam ne Babacar Siddiq, leer Omar ibn Xattaab, leer Usmaan ibn Affaan, leer Ali ibn Abi Taalib, daal di ko jël def ko ci ñeenti baaraam yi. Moo tax doomu Aadama juróomi baaraam la am, juróom yooyu am nu mu taxawee de, ba mu des koo xam ne dafa am baaraamu saahir de, te loolu aarid la de, dafay gaar de. Bi nga xamee ne loolu am na nag, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne malaaka yi di sabal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci màggal Yàlla de. Waaw, mu nekk ci loolu de. Waaw, ñuy bëgg de. Waaw, mu nekk rek loo xam ne, dégg nga, waaw, lu màgg la, lu kawe la de. Bi loolu amee nag, waaye bi mu nettalee loolu nag, mu ne waaw, Mu ne yow Yàlla, Yàlla nga waaw def, dégg nga, leer gi muy barke de. Mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdaaril azim de. Di ñaan nag moom bàyyi ne waaw waj'alna bi jaahi min muslimina al axyaar. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci jaay màggaay yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu boole ci tànn yi nga xam ni ñoom nga tànn de. Wa jundikal mansuuriina, Yàlla ñu boole ci sa lël gi nga xam ne ñoom da nga leen a dimbale, luñ mën a nekk rek ñoom ngay dimbale de. Wa ala kulli haalin ala ay haalatin de. Wa mitna ala mahabbati hada nabi al muxtaari sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ñaan ba tey, yow Yàlla, Yàlla ñu rey mbëggeelu yonent bii nga xam ne moom nga tànn sallallahu alayhi wa sallam de. Wa baasna waxsurna fi zumrati ashaabihi fi ala illiina de. Yàlla ñu fang waaw ci ñu bokk ci mbooloom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci saabaam yi ci ala illiina gën jàkkawe ji. Waaw, mu dégg nga aljana yi de. Waaw, waaye nag mu ne lam yazal dañu nag nuuruhu leeram nga yantaqilu min al aslaabi tahirati min Adama ila Shisa ila Idrisa ila Ibrahim de. Leer gi dañu nag di topp waaw ci ndig yu sell, waaw dañ ci ndig yu sell yu laab, dale ko ci Adama ba ci Siisu de, waaw ba ci Idrisa ba ci Ibrahim, ñu ñëpp ay yonent lañ, alxalil ba ci Ismaïl moom it, waaw jëm ci ay waaw ruhum yoo xam ne nii ci góor ak jigéen yu sell lañ de. Lam taqaaloo umu ci zina xattu, parce que waaw am ndey yoo xam ne njaaloo na de ci maam Mataaram yi. Waaw, wax nañ ne suna nee na konte nañu salaa sama ñen nañ ko 500 maam ci wàllu yaayam ak 500 maam Mataar ci yaa wàllu baayam, amu ci kenn ko xam ne mos ngaa susu ci njaalo de, lépp ci sëy bu dagan la amee de sallallahu alayhi wa sallam de. Naka def nag leer googu nag waaw di wéy rek. Waaw, da nga de, yow saa sama mooy wax de, mu ne nag Yàlla di ma tànnal nag, dañu di ma tànnal waaw ndig yu sell ak baay yu sell, waaw ba yaay yu sell, ba nga xam ne buy su min xayri qurunin bani aadama qarnan fa qarnan lam yaftariq shaybataani illa kuntu fi xayrayhima de. Dañ maa yebal, waaw def ma may ki nga xam ne waaw man maay gën ci ñëpp de, te man maay gën ci mbindeef. Dañ ci maas bu nekk rek, waaw ñu di génne ay leer ci xeet bu nekk rek, bu ci nekk rek man maa ca gën de. Waaye nag indi Limaamu Busiri lam wax ci wax yi muy wax de sallallahu alayhi wa sallam rek. Mu ne Limaamu Busiri wax ne tag yu saa mu ne lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru laka lumwaatu wallabaaw maa madat fatratun min arrusuli illa basharat qawma bika al-anbiyaa. Marhaban bi Sharif. Mu ne ko mosoo dañ, waaw ñu di la doxal, waaw ci waaw ndiggi yu sell yi, waaw yu laabi de. Marhaban Cheikh, marhaban, waaw ci damaayir yu kaw nii di la tànnal, waaw yaay yi gën ak baay yi gën de. Waaw benn jamono boo xam ne nii woy na ci jamono lu dul rek yonentu ba feeñ ci jamono, xamal na xeetam, bégal na leen ne gën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana feeñ de. Waaye julli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammad faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim de. Julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan, di ñaan mi kawe yi de. Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma nangu leen. Mu ne ko ci leer googu ak barke boobu wa sunna bi Yàlla ko mu ne Yàlla, Yàlla ñuy ñoŋal xaar ñu ci barkeeb leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, ci bépp sikki sàkk ak bakkan, bànneexi bakkan ak seytaane, waaw ak addina, waaw xataa nudrika safa al haqiqi. Kooku mooy Cheikh Ibrahima. Mu ne nga Yàlla nga sàmm ñu ci bakkan ak ayam, sàmm ñu ci seytaane ak ayam, sàmm ñu ci bànneexi bakkan ak ayam, ba nga xam ne yooyu de ku ci mucc da nga am as-safa al haqiqi, mooy sell dëgg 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 dëgg, wa taskiya tamma ak sell gu mat de sallallahu alayhi wa sallam. Moom nudriku sirraka al masuun wa ilmaka al maktuun amin. Ñu dem ba jot sa mbóor muñ defeñ bi ak xam-xam muñ defeñ sallallahu alayhi wa sallam de. Bàyyi mu ne ataa jaa nuuru jasadu turaabi fi alamu nuuri de. Ba tey bàyyi mooy tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag ataa jaa ba dikk nag ci waxtu bu Yàlla namu, yonent bi war a feeñ nag ci jasadu turaabi, yore jëmmi doomi aadama buñ mooñee suuf, waaye fekk yëpp leer la ci kaw leer, nuuru ala nuurin wa man lam yaj'al Allahu lahu nuuran famaa lahu min nuurin de. Mu ne nag misaal mu ne jiitu woon na ci xam-xam ci Yàlla. Leer googu nag daal di waaw feeñ nag def tajalli ci jëw Abdoulaye de, gannaaw bu mu jaaree ci ndey yi gën ci ndey yi ak baay baay gën ci baay ba agsi ci waaw Abdoulaye, gannaaw Abdul Mutalib. Abdoulaye mi nga xam ne waaw moo ngi woon leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko mu leer gi di mel xati nag di feeñ ci waaw Abdoulaye doomu Abdul Mutalib de. Cheikh Ibrahima nee na ci Faydul Ahmad yi ba tey mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, solo nañ jëlee ci Abdoulaye bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne dafa nelaw benn guddi ci xuri Makka yi, waaw, daal di gis ci géntam mu mel ni dafa am lu génnee ci moom, def ay calala, waaw, même kurus comme kurus boo nas nii rek dañu ngi ci asamaan, waaw, yoru de weex tal, am na ñeenti pet, waaw, benn baa ngi ca penku, waaw, àddina, beneen baa ngi ci soowu àddina de, beneen baa ngi ci, waaw, ci tiim asamaan de, waaw, mel ni ci asamaan la jokk de, beneen bi nag, waaw, mu mel ni garab la goo xam ne garab bu na tax la, waaw, ga da nga am xob yu na tax yoo xam ne dafa ànd ak leer de, leeral penku yëpp, waaw, lépp di ron ci kër garab googu de. Bi nga xamee ne nag yeewu na, daal di laaj firikatu gént yi géntam gi, ñu ne ko su fekkee ne sa gént gi dëggu na de, waaw, sa ndigg lii, maanaam yow da nga jur koo xam ne ñooñ asamaan danañ ko gëm ñoom ñëpp, waaye ñooñ suuf danañ ko gëm. Moo kooku moo xala nekk yonentu bi nga xam ne moo yonentu aaxiru zaman de. Waaw, waaye mu ne nag Yàlla bi nga xamee nag ne waaw namm na, waaw, tofal leer yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nag, mu daal di def ko ci Abdoulaye nag, daal di yëngal xol yi, waaw, dégg nga, Abdoulaye de doomu Abdul Mutalib pour mu am jabar de na ko def nag, dégg nga, waaw, Isa jigéen ñi nag commencé di ko bëgg nag ngir leer yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, commencé di ko sàkku nag, waaw, dégg nga de. Bi loolu amee nag, waaw, mu fas yéene jox ko alal ju bëri, dégg nga, pour, waaw, pour mu sëy ak ñoom de, dégg nga, wér na ne, waaye mu ne wér na ne am na jigéen yoo xam ne wax na ko ne ko kaay tëdd ak man rek ma jox la, waaw, lépp loo xam ne nii bëgg nga ko de, waaw, ma jox la len la jotee woon muy 100 gëlëm. Mu wax moom Abdoulaye ne ko amal haraamu fal mamaatu duunahu wal hillu laa hilla fastabinu wal hurru yahmi irdahu wa diinahu fa kayfa bil amri alladi tabghinahu de. Mu ne maa def lu araam nag man, wallahi man dee moom a gënal loolu de. Waaw, mu wéy ci bayti woon ko ne ko gor as gor sax waxta njaaloo de, waaw, day sàkka ku gëm Yàlla de, waaw, loolu la ko wax de, sallallahu alayhi wa sallam. Boobu yëpp Yàlla ngi wane ni mu ko sàmmee, ni mu ko aaree. Bii nii bàyyi wax ci Faydu Ahmad yi, moom la ñu wax nasar de, waaye nag woy na ko ci Nuurul Basar, moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba tey di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci ay leeram ak i barkeem ne mooy nuuru awwal wujudi wujuda boobu aslul usuli wala njaali. Lu jiitu loolu nag wax na ci soppe, waaw, wax na ci mbëggeelam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu mu tekki ci dégg-dégg yi mooy lan? Mooy mbëggeel moo lay may nga jëriñu, mbëggeel mooy tax nga kawe, mbëggeel mooy tax nga gëm Yàlla, mbëggeel mooy tax nga topp Yàlla de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ci Alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, bu ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen ma, waaw, Yàlla bëgg leen de. Kon kay mbëggeel mooy lépp de, mbëggeel moo sos lépp loo xam ne Yàlla dafa bëgg amal aalam bi, amal yonent bi, amal mbindaa foon yi. Mbëggeel googu moo indi lépp lu am de. Waaw, kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa ta'arraftu leen fa bi ya'rifuun de. Mbëggeel googu nag moo tax bàyyi njëkkee iddikaarul ahbaabi laata mu ñëw ci nuuru awwal wujudi wujuda. Iddikaarul ahbaabi balbala baali wa ghurubi tamili dal balbali fashtiyaaqi ilayhim wa ghuraabul bayni aghra jufuna bitahmali wa ana sahranun wa azazani hababu riyaahi min albiqaa'i al-awaali fatanatni tilka albiqaa'u wa haajat fikrati id xussat bi xatmu risaala sallallahu alayhi wa sallam min kay nekk. Mu ne iddikaarul ahbaabi, fàttaliku soppe yi, soppe yaa moom da koo jamu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci namm de. Soo ko farqoo mooy saabaam ak i bërëgam ak i fi mu dëkkoon ak laa ñu ci yonent Yàlla moom sa dara ñoru ko mu ku ma yonentu, dara soxal ku ma yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam de. Bal bala yëngal na baali xol sama bëgg gi ma bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam ak fàttaliku gi may fàttaliku soppe yi, te mooy yonent bi gi saabaam yi lépp lu aju ci moom. Wallahi moo yëngal sama xol bi man bàyyi de. Wa ghurubi samay nagu bët. Xam nga baag boo demee ci teen, waaw, ay baag la ñuy roote, la ñuy waggee rootee de. Waaw, da ci wëgg ndox de. Waaw, baag nag boo ko xoolee ak nu mu ñuulee noonu, dafa xaw a nuru bëti doomi aadama de, dégg nga de. Waaw, mu ne samay bët yi nga xam ne, waaw, daa mel ni baag. Waaw, ngir lu mu la bëgg a wax mooy maa ngi sopp yonent bi, maa ngi koy namu, waaye maa ngi jooy jooy yoo xam ne nii ni ngay rootee ci teen bi sotti, wallahi noonu la sama bët yi di tuuroo fii ci Kossy. Waaw, la bàyyi waxee woon loolu de, ak képp ku fa na fekk ci àdduna bi rek mi ngay jooy. Waaw, boo demee ci waye ñu mujj yi jooy na, mu ne waaw, ci digg digg jamonoom mu ne jooy na, dégg nga, ba kaytu boobu laytul bukaa bukaa de, ma Fama shawq fama bukaa ila xaqata min shawqi dafa fay jeex. Mu ne man bàyyi damaa jooy jooyee jooy ngir bëgg yonent bi, damaa dem sax ba amatuma ay rongoñ de. Léeg-léeg ma bëgg a jooy sax, waaw, du ma mën a jooy, waaw, damay jooy jooy lu de. Waaw, waaye nag na ci gàmmu ak ci firi Alxuraan laay wax. Mu ne fekk nañu Abu Bakar Siddiq dafa ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jooy, waaw, moom it mu nekk di jooy. Omar ibn Xattaab moom it ñëw gis ñuy jooy, mu ne waaw, waaw, lu xew? Lu ngeen moo wax seen jooy la ko waral? Waaw, ma jooy su ma mënee jooy, su ma mënta jooy sax ma jooy jooy lu ne. Sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy dayoo mbëggeel ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek. Yonent bi nag nee na bàyyi nee na bëgg naa yonent bi ba jooy naa ba sama jooy dafa jeex rek. Bi la baali li mu waral te mii ma ngay dotti nag moom samay bët ba tamit tedd yooyu. Waaw, li leen bët baali ngir yëngat yëngat bi nekk sama xol bi ngir cofeel shawqu boobu moom may jooy loolu waaye de ba ci yàq yi samay waaw namm ak sama sopp yi leen jëm ci ñoom muy yonent bi ak laaju ci moom. Wa quraabul bayni ak baaxaan baa moom baaxaan fasal ci ko la axaraamoo xiir nag mu mel dañ ko laaju tàngee jooy. Mu ne ko waaw, sori gi ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sori ak bëgg gi ma ko bëgg ci sori zahir lay wax. Axaraamoo xiir ak jufu na sama nagu badiya bi tax maa ne ci dotti de, loolu tax muy jooy de. Waanaa man saxraan maa ngi aji ngombalaan la, mooy comme ni ñu def nii ñu nag yéen waa di ko def ci cere Cheikh Ibrahim toog bàyyi nelaw yi jugee fu nekk dajee fii waaw ci Kossy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii di déglu, ñii di woy, ñii di wirdo sa faate di jàngale leen, ñii di xalam. Waaw, loolu mooy foog de. Waaye nag mu ne maa ngi foog ngir lan? Ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Wa hazhazani yëngal na ma abu riyaahu yëngu yëngu uppi nii ngelaw yi riyaax yaa moom minal biqaaya tukkee ca pàkk ya al awaali mooy awaali ca wetu Medina la ba ma fa nekkee fa la dëkkee woon de. Awaali boobu nag moom la bàyyi tudd fii de, mooy pàkk yu kawe yooyu nga xam ne doj yooyu nga xam ne ñoo ko tiim ñu bokk ci Madinatu Munawwara. Mu ne nag loolu lay fàttaliku ay bakkeewoo ay dégg nga si kullu ziyaara kot yooyu yëpp. Waaw, ci xurum boobu la nekk de. Fatanat nii fitnaal na ma fitnaak cofeel, waaye du fitnaak musiba de. Tilkal bi xaaw mu yooyu le waaw pàkk de. Fitna mooy lan? Mooy loo xam daf lay soxlaal wala si jàmm. Fitna mooy lan? Dafay dox sa digganteeg sa njaboot, dafay dox sa digganteeg sa jabar, dafay dox sa digganteeg nga am jàmm, muy feebar wala crise wala loo xam ne daal jaaxle la. Ban dama ne man damaa ne ci ay fitna, kooku fitna ay zaahir la. Waaye ñun Yàlla rawatina Cheikh Ibrahim moom yonent bi mooy fitnaan ne te fitna bu ko neex la, bu fitna boobu jeex de. Mooy lan? Dara soxla ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ittiwoo yonent bi, mu jël taam, jël waxtam, jël xelam, jël lépp ba mel ni fitna ci moom. Lu la occupé rek daf lay fitnaal. Moom nag li ko occupé mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam de. Mu ne fatana jéeg fitnaal na ma tilkal bi xaaw yooyu la pàkk dañ maa fitnaal ndax duñ jug ci sama xel Makka, du jug ci sama xel man bàyyi nit dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rawatina Madina googu nga xam ne wala mujjee de sallallahu alayhi wasallam. Waxaaja jéngu na fikrati sama xel ngir lan xusa jagleel na ko bi xatmi risaali. Waa ngir lan? Mooy kii kaste yonent li tax ma bëgg Medina, li tax ma bëgg pàkk yooyu, wallahi du dara ku mooy Muhammad mi nga xam ne mooy xaatimu rusuli wala biyaay de. I fikri matal amini wala tafa qusuran an darki zaaka almajali alilini bimati wanshurihi nasra matal amini nasra almaqali xallidini mimati bi uqudin tazari fi lbahaim nadma laali. I dollil fikri sama xel, i dollil fikri sama xaatiri, dollil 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 dollil. Lan lay dollil? Mat xale mi muy tagg yoon mu jigee xaal jàpp ko. Mu ne yow li may waxee, yow li may yëgloo may yëg, yow li may yëngal ba may bëgg yonent bi, dolli ma xaatir, dolli ma xalaat, ma gën a tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bu ma def bi mat yi yonent bi de. Mat xale mi mooy mat tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwlu ko de. Wala taaba bul gàttañu de, wala taaba bul taayi musulan ngir gàttañu andar ki zaakat ma jaale ci jot moom lay def de. Demal demal demal, fu ma bëgg a àgg mooy fi gën a kawe ci jooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jooy xeb naa ko. Fi ma bëgg a àgg mooy fi gën a kawe ci fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li may fàttaliku nii xeb naa ko. Fi ma gën a bëgg mooy ma àgg fi gën a kawe ci fitnaawu yonent bi, bëgg ko ba àgg fi gën a kawe fi ñoom Busayri àggoon, fi ñoom Babacar àggoon, fi ñoom Xadijatu àggoon, fi ñoom Aysatu àggoon, fi ñoom Fatimatu àggoon. Waaw, demal rek lef bi demal, damaa bëgg àgg ca dayo ba, damaa bëgg seey ci yonent bi ba jeex ci moom ba dara dootu fa nekk di def.
Ali ni sungale ma, waaw, dolli ma bi ma tii ci tagg ko ndax ma gën ko dégg, gën ko bëgg man siri na ko wesaare nasal ma dal amini na sa tasaar ak parfum, tasaar ak waaw tagg salaa sama nasal ma xaar tasaar ak wax de. Xale ji nii nag ma rangal ma mel ni jigéen ju takkal ay càkk, rangal ma waaw mi ma tii ci tagg yoon salaa salama bi yokku dañ ci ay càkk, càkk yaa moom càkki leer la, càkk yaa moom càkki bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba gën a foor jamaa ak wurus ak xaalis de tësdëri yoo xam ne dana xeer yaa fi baxaay ci taar nasman la aali noso. Waaw, wurus de yoo xam ne wurus bi gën a jamaa bi gën a rafet ak or, bu ñu gisee càkk yi mu yonent bi di taggal da nga fàtte yooyu de moo koy gën de. Kayfa mati liman xadimu zaraaw jabrailu laminu tuula layaali. Bàyyi ñu tag yoon salaa mu ne ma jaa naka laay taggee koo xam ne nii Jibril mu màgg bi mooy sa bëkki nekk, kan laay waxat si moom de, loolu rek la na ko tagg sallallahu alayhi wa sallam moo jaa ko Jibril. Baa kay ëpp nañ multi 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 milliards yi milliards foon yi, kenn xamuñu toll mu Yàlla de. Ci gën a fort ci sunna dañ yaxal ko mooy Jibril, waaw, ak Mikaayil ak Israfil ak Israël, ñoom ñëpp ñu dajee nag ñu ne Jibril moo leen gën de. Jibril la Yàlla dénk wax yu bi de. Jibril képp ku yonent bi Yàlla mos a yónni moom la yebal ci yow de. Jibril bépp xeet bi Yàlla mos a alak, waaw, moom la yebal mu alak la de. Xeet nag Yàlla yooyu daan am pour yi ñu xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñ koo xam, ci nettali rek lañ ko xamee ci taarix, waaye rawatina alquran bi nga xam ne moo gën a wér ci nettali woon asdaqu min Allahi qiilan. Waaw, moom nettali na dégg nga Aad ak Samuud ak waaw ñi ni mel de leen Yàlla alagee woon de. Daan mer rek leen moom Yàlla, waaw, yow Jibril rek mu jël waaw suuf si rek xarab ko seen kaw, ñoom ñëpp ñu màbbu, kenn dootu existé. Waaw, ci àddina bi lu may xanaa benn wala nit ñaar ñoo xam ne ñooy seyaat ñeneen judduwaat de, wala xeet nekk ci béréb mu rey ñëpp, waaw, bàyyi ñeneen ñu dund feneen de. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tinu xeetam ñaan Yàlla bu leen xalak boobu dal, moo tax loolu ñun xamuñ ko de. Sallallahu alayhi wa sallam naka def nag bàyyi mu ngi woy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne naka laa koy taggee te Jibril rek bi ko Yàlla boole. Yonent bi, yonent yi bëri gis nañ waaw Jibril, ñoom ñëpp sax gis nañ ko, waaye ci gën a bëri liñ ko gis jaxaram ñu ci lu te jël yaa bokkam dafa ko ñu ci beneen anam. Ñoo dégg nga Musaa la de alayhi salaam, te juróom-ñeenti yoon la gis ci Jibril jaxaran de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bàyyi mu ne gis na Jibril 2000 yoon ak lu teg de. Ndax alquran, waaw, dégg nga ñaari aaya yu nekk rek, waaw, ñetti aaya yu nekk rek kaw teef la de. Waaw, te alquran 6000 aaya lu teg la. Kon kay yonent bi gis na yonent bi gis na Jibril lu ëpp 2000 ak yoon de. Jibril moomu nag nekk gi mu nekk rek bëkk ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xaadi moom fu mu nekk rek mu nekk ak moom, fu mu dem mu nekk ak moom. Waaw, ba bi mu génnee àddina, waaw, ci la soog a tàggoog moom ci zaahir, te gisatuñ Jibril nekk la Jibril gëj a wàcc ci kaw suuf de. Waaw, wàcc ak indi wax yu de tabaaraka wa taala. Ok, bàyyi mu ne naka laa koy taggee te Jibril moomu mooy bëkk néegam yi ma bëgg a wax rek mooy ne loolu rek doy na ko tagg de. Kayfa mati lahu wa dal kawnu turran min sanaahu wa zaaka zeynu rijaali. Kayfa kawteef mati tagg sama mën a laaj reewa ñas yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam lahu ñaan ko wa dal kawnu turran, kawnu bi lépp mboolee seen ak mboolee mi daa foone min sanaaw mu ngi tukkee ci ñaanam, min sanaaw mu ngi tukkee ci barkeem, min sanaaw mu ngi tukkee ci waaw ak xamam ak leeram de. Wa zaaka kooku may wax de zeynu rijaali mooy taari góor yi, góor yëpp boo leen dajale moo seen taar de. Sallallahu alayhi wa sallam mooy góor yi góor yi de. Kayfa mati fan niiraanu kadal anjumu nuurun min nuuri mifta mutaali. Kayfa kawtee mati tagg sama law ñaan ko sallallahu alayhi wa sallam fan niiraanu leer yi. Kayfa kawtee mati tagg sama fan niiraanu leer yi mooy safara yi tàkk, kazaalika wala njumu biddiw yi tàkk. Waaw, nuurun dégg nga nasrun lu néew la, waaw, min nuur yi ci leeram nga al mutaali ba daa di kawe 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 nu de, ba daa di kawe. Safara yi tàkk ci àddina, biddiw yi ñu gis muy tàkk, ñu gis mu taar ak weer weeg jant bi ngeen ni muy leeree bëccëg. Waaye mu ne loolu boo ko comparé ak xaqiqatu leer yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu néew la ci waaw màggaay leer sallallahu alayhi wa sallam de. Kayfa mati lahu lulumu jamian qatratun min fatahli sayali. Mu jaa naka laay tagge yonent boo xam ne xam-xam yëpp boo leen dajalee dafa mel ni benn tokkit rek bu ndaw boo jëlee ci xam-xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Kayfa mati liman sanaahu ilahi munzalun fii duna ma ijmaali. Mu jaa naka laay taggee koo xam ne Yàlla tabaaraka wa taala moo ko taggal boppam, wàccee ci moom alquran taggal ko boppam. Ibrahima Niass bu ñu ñëwee naan dafay tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikh Ibrahima de.
Yàlla wàcc na ci moom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin de. Kayfa mati Muhammadan wa huwa ruhul mati aqwa mudahi fi kalaali mu jaa naka laay taggee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku sant ki te waaw moom mooy ruuxu tagg de. Bu fekkee tagg ak leer am na jëmm, am na ruuxu, yonent bi saa moom mooy ruuxu ba de. Waaye nag man bàyyi maa ngi koy tagg, waaye xam leen ne aqwa mudahi fi kalaali gën jaa dëgër ci taggam nag du lu ma bind, waaw, du lu ma wax, waaw, du lu ma junj de, déedéet, loolu ñu ci sama biir xol man bàyyi maa ngi Yàlla rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Kayfa mati Muhammadan wa ruhul mati aqwa mudahi fi kalaali kayfa id anta axsaru kulli baan xaamid al fikri anta zu xilaali. Mu ngay xeeb boppam nag, ñun Yàlla dañuy toroxal seen bopp ci kanam Yàlla. Kayfa kawtee, waaw, laa lay taggee mooy yonent bi da yow, waaw, yee nga man mii di wax man bàyyi aksarul kulli baan, ñëpp maa leen gën a gàttañ lu am lef. Waaw, dégg nga de, xaamidal fikri samay xalaat dafa way, dégg nga, waaw, dégg nga, anta yow zu xilaali borom ak néewlu nga, borom néewul nga, ku néew la nga. Mun boppam lay wax, maa ngi bëgg a tagg yonent bi, waaye bagage yi ñuy tagg yonent bi li ma ci yore dafa néew. Kon naka laay tagg yonent? Kooku tawaadu la, moom tawaadu lillahi rafaahu Allah. Loolu tey ñu ngi gàmmu fu ne ñu foo dem rek ñu ngi koy gàmmoo, woy bàyyi de ko kee kooku ay bagage am moo raw bagage yi de. Kayfa laakin harwil tatafal li tulfa fi jumuil mutaahi qabla nawaali wa harwil wasanjidanna awna rabbin malikin neemal awnu min di jëlaali de. Kayfa kaawteef laakin wante li fi nekk nag laa lay taggee, wante yow baay harwil na nga lagg, tatafal na nga xale xalelu, na nga daw bu baax, bul xeex li nga def, waaye nag laggal dawal bu baax nga raw. Waaw, ci bëgg yow saa sama tag ko de bu tayal tatafal na nga xale xalelu. Xam nga xale moom lu mu bëgg rek ñaareel dafay am, ndax xale moom amul rëy, xale gisul boppam, xale xamul sax li xew ci fànnaa wala nekk daanaka. Waaw, boo bëggee dara wala nga bëgg sa sëriñ, da ngay nekk gone ci kanamam, da ngay gone nga, moo tax muy waxal boppam ne ko gone gonewul. Waaw, ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko def li tulfaa ngir fekkeef la fii jumuil muddaahi, nga bokk ci mbooloo mi nga xam ne ñooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qabla nawaali njëkk a may, ndax Yonent bi ku ko tagg rek mu may la. Kon nag yow bàyyi gaawal nga tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sax ci, waaw, te yokk de, ndax bu Yonent bi séddale ñu ko doon, waaw, tagg nga bokk ci ñooñu de. Bu mu jugal war wi na nga lagg wastanji na nga sàkku ndimbal aw na rabbin, ndimbal borom bi nga xam ne mooy Yàlla di da nga maalikin nga xam ne moom moom de lépp. Waaw, nee ma baax naa la aw ndimbal dem ndimbal Yàlla de ñu di jëlaale su koy ci borom ak màggaay de. Kooku mooy, waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ba tey di fay rahmat yi waxoon na tànn gi ko Yàlla tànn, waaw, war ko def mu juddu di, waaw, basharan sawiyan moom la. Waaye ni way nii nag abada situ nisbatin nasabatuhu sunnatul Mustafa saduqul maqaali abada afdal wujudi kariman min kiraamin afadilin labda ab abdalin de. Waaw, abada baax na lool nisbatin, waaw, nasabatu de, parce que boobu calal la boobu askan boobu nga xam ne, waaw, ñoom ñoo meññ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne ak a baax moo gën ci askan yi de sallallahu alayhi wa sallam de. Sunnatul Mustafa saduqul maqaali, sunnaay Mustafa ko tànn sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne saduqul maqaali ko ci dëggu ji wax la de. Waaw, wax na dëgg de, ndax Yonent bi moom mooy as-saadiqul amiin de sallallahu alayhi wa sallam. Ak ba daa feeñ na moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidina afdal wujudi di gën di mbindeef de, karima di ku tedd, min kiraam yi tukkee ci baay yu tedd ak yaay yu tedd de sallallahu alayhi wa sallam. Afadilin ay baay ci maam yoo xam ne ñoo gën ci seen jamono, aftaalin di ay jàmbaar de ci kaw njub de. Nasabun fudlilu kiraaman wa kullun muhsinun la musaafihun bi tawaali de. Mu ne nasabun askan la, moom askan yoon ci Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Fudlilu gën a leef na leen ci kaw mboolem askan yi de, kiraaman di way tedd, wa kullun ku mu ci ñoom muhsinun aji ñoo ngewu nga, waaw, aji sangewu nga, la musaafihun du mu aji njaaloo de, du njaaloo kat, amu ci kenn ko xam ne mos ngaa njaaloo de, dégg nga, waaw, bi tawaali di toppaloo de ci ndey ak bàyyi de. Xadak taara xadak taara tànn na inna ko ba tey wax nañ ko sànq ci Faydul Ahmad yi, tànn na rabbuna borom suñu aadama na Aadam mooy la mu wax sànq, leer gi jugee na ci Aadam dem ci Siis, dem ci Ibrahima, dem ci Ismaïl, waaw, bu demee de ba ci Abdoulaye, waaw, jigéen ñi di ko sàkk de ba mu wuti jabar de. Aadama na Aadama Yàlla tànn na ko, waxtaana tànn na siis alwasi kay dénkaane ba xaawi maali gala ji làkk ji kawe de. Suma Idrissa topp Idrissa ba daa ala gannaaw kii di ala gannaaw li le, waaw, kii waxa sama xasama yi min nuuri nabi ci leer sa sama mu taali kii gannaaw ko de.
Summa Nuuhan, topp Nuux ba tey leer gi dem na ci moom de. Summa Xalil, topp Ibrahima Xalil, wa Ismaïl ak yonent Yàlla Ismaïl. Waaw, moom addabiyu mooy waaw kuñ rendi ka de rek doon waaja rendi far jot ko de. Zeynul xiraani mooy waaw taari xarit la, mooy xarit Yàlla de. Summa Adnaanu baadu summa Maadan wa Nisaaran ahsin bi silki la aali ñi ñëpp de. Waaw, ay maam yonent la, ñi ay yonent lañ, ñi ay ñu baax lañ woon de. Summa Adnaanu baadu summa Maadan wa Nisaaran ak Nisaar ahsin yéemal ak taar. Waaw, bi silki la aali ci noskaay. Waaw, surku waaw wurus duru mooy askan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Mudar ak Mudar maam la ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, najlu doomam la de. Wa Iliyaasun ak Iliyaas maa Mudrikata ànd ak Mudrikata ak Mudrikata maa Xusaymat ak Xusaymata ndax taali yi jàmbaar de bàyyi mu ne maamam yëpp ay jàmbaar lañu di bàyyam de. Wa Ibnu ala doom ki ne Kinaan mooy Kinaan du Nadar yun maa def na waa askan ko Malik Malik dégg nga aslu fiir mooy cosaanu fiir mooy bàyyi de. Saafil xisaali ku sell jikko la de. Ba tey mu ne xaalibun xaalib ba tey jamaa mi najlu doomam Luway Luway wa Kaabun ak Kaab najlu doomam la muratu kiraamun de. Dégg nga awaali ñu kawe lañ de. Wa Qusay ak Qusay yëpp ku ci nekk rek saay boppam la, ku ci nekk rek am nga taarix, am na lu borom xam-xam yi wax ci say tur ak màggaayam ak sa jamono, li yëpp rek dafay wane màggaayam ci Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam rek. Wa Qusay Qusay ibnu Muxarit doomu Muxarit yun maa def na askan ko ne Hashim Hashim alxirqi ila ji tabe al mustafidi nawaali ila ji bugg jëmee ko ku tabe wala de te maam la woon ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, boo jugee ci moom rek yaa ngi war ñëw ci Abdul Mutalib ci bàyyi Yonent sallallahu alayhi wa sallam rek. Baada haadaaka shaybatul hamdi shaybatu nuuri wal hamdi Abdulillahi aynul kamali. Gannaaw ci nag moom yaa ngi ñëw direct nag ci ki nga xam ne ni waaw mooy taaru leer de, ki nga xam ne mooy taaru cant de, ki nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi di Abdoulaye, ki nga xam ne mooy jëmmi kamaal mat dégg nga. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne waladul Mustafa zabihul mufadda axirun awalun biduni muhaali. Ki may tagg di ko wax, ki may bàkk di ko junju mooy kan? Mooy Abdoulaye bàyyi Mustafa kuñ tànn ki sallallahu alayhi wa sallam, azabi waaw kuñ jot kuñ rendi ka alzabihu kañ doon waaja rendi, al mufadda kan kuñ mujj jot ci waaw ay dégg nga ay 100 gëlëm rek. Axirun moo mujj, awalun moo jiitu, bi duni muhaalin ci lu njombe de. Bittifaaqi ma bayna hada wa adnaani wa ma ba'dahu bi xulfi rijaali. Waaw, mooy ne dëppoo la ci lu dalee ci waaw kii ne ba ci Adnaan, mooy 500 maam yi nga xam ne waaw wañal nañ ko ci wàllu ndeyam wala baayam ñu bëri na. Wa ma ba'dahu la ci gannaaw loolu nag moom bi xulfi rijaali, waaw ci wuteeg góor yi ñun xam-xami siira de. Wa saxiihun aji wér la bi annahu naka moom Muhammad sayyidina sallallahu alayhi wa sallam wala ba bi annahu naka moom waaw yonent bi najlu Ibrahima ba tey doomi yonent Yàlla Ibrahima woo moom al xalil mooy Ibrahima xalil Yàlla xilaal yi waaw yéemal caar bàyyi ko ak seen bi daal wax ne loolu dëgg la. Waaw, ndax moom kenn gënu ko nuru yonent Yàlla Ibrahima da yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngeen ñaan mu ne rabbi atir qabra lamini wa abli nusratan kay alu ala dajjali. Rabbi yow sama borom, rabbi Yàlla nga may li ñeel ma, wala boog yaa rabbi yow sama borom atir Yàlla nga gëttal xabra lamini xabra yonent Yàlla moom sallallahu ku ñuul gi boobu Yàlla nga may di ñeel ma nusratan ndimbal de bu bàyyi ko ci Yàlla ndimbal Yàlla kay yàlla ndax ma kawe ala dajjali ci maas gi de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala sikar leen.
من كل خلق الإله طول ليالي.
من كل.
وأبدو مراده كل مليون أيم يمري بدور الآدي.
ثم أيا بعد هذين
شكا ثم شكا ثم أيضا بعد هذين شقه بانتقال.
ثم شقه ثم أيا بعد هذين
ثم شقه ثم أيضا بعد هذين شقه بانتقال، وهو ماء العربان شق على الأرض ولكن أموفه وفي ضلالي.
ثم شقه ثم أيا بعد هذين
وحشاه بما حشاه علما وحشاه بحكمته واتصاله.
ثم ذقه ثم أيا بعد هذين ذقه
بشر بالهادي نبي القرآن مثل موسى الكليم بعد المثاني.
بشر بالهادي نبي القرآن مثل موسى الكليم بعد المثاني.
عام 6 من عمره ماتت الأم فريدا بعد بغير مثال.
بالهادي نبي القرآن مثل موسى الكليم بعد
وهو بعد الله الجليل جليل القدر والرصيد مكان ضلالي.
بالهادي نبي القرآن مثل موسى الكليم بعد
وائد صفات لها وصفات وفعال مولاه الجلال.
مثل موسى الكليم بعد
بالهادي نبي القرآن مثل موسى الكليم بعد المثاني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mi ngi woy di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Faydul Ahmadi yi. Mu ne waaw, mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla ci jëmmam namm na amal ko ci suura bashariya nag. Waaw, mu ne Abdoulaye dafa ñëwoon yaayam ne ko: dama bëgg nga labatal ma soxna bu rafet, bu am taar.
Daa jëm mag quoi.
Waaw, bu am kamaal.
Daa jëm mag.
Bu am juddu, bu am askan bu kawe de. Mu daal di koy wax ci bëgg ko ak karaama boo xam ne nii indi na ko ko. Mu ne ko: yow sama doom, waaw, xool naa ci njiitu Quraysh, waaye ki ma doy te yéem ma ci jigéen yëpp mooy Aminatu bintu Wahb de, muy yaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Mu daal di koy tànn nag. Waaw, mu may ko ko mook baayam, mu tëdd ak moom, mu daal di ëmb sangi mbindeef yi, sayyidul awwalina wal aaxirina sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima mu ne ci Faydul Ahmadi solo nañ jëlee ci Seel doomu Abdullahi, mu nettali mu ne bi Yàlla namee bind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biiru yaayam Aminatu, genn guddi goo xam ne guddi gi rajab la woon, weeru rajab. Mu ne guddi la woon goo xam ne guddi àjjuma la tombé woon. Yàlla dafa digal malaaka mi nga xam ne moom la ñu wax Ridwaan, nga xam ne moom lañ dénk aljanna, ne ko ubbil aljanna yi Firdaws, ooteel ci ndigal Yàlla ci asamaani juróom-ñaari ak.
Ak ci suufi juróom-ñaar ne ak naka luy mbir tey mbir leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko togg tey, waaw, ndëxëñ ko. Waaw, yonent boobu nag dana wàcc ci roomu jigéen ñi ñuy wax Aminatu. Yonent boobu nag moo xasee nekk yonentu alhaadi, mooy yonent bi jubal ñu daa boni rek. Tey leer gi dana sax ci biiru Aminatu, dégg nga? Waaw, nga xam ne ci lañ koy bindee nag mu nekk, waaw, yaxruju ila naasi basharan wa nadiran, dana génn nag ci jëm ci nit ñi, nekk di aji bégle, waaw, ci aljanna, di aji waare ci safara de. Waaye mu ne soo leen jëlee ci Kaabul Ahbaar radiyallahu anhu, mu ne dañoo woote ci asamaan ci guddi googu, waaw, dégg nga, waaw, ak ci suuf ak ci mboolem pàkk yi ne leer gi, waaw, dégg nga, nga xam ne ci loolu sallallahu alayhi wa sallam di, waaw, war a sosoo, waaw, sax na ci guddi gi ci, waaw, biiru Aminatu de. Waaw, tuuba laha, tuuba laha, texe ñeel na ko moom Aminatu, waaw, texe ñeel na ko moom Aminatu de. Mu ne keroog bañ xëyee leer guddi gi ñu ëmb Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem ngi, waaw, dégg nga, waaw, dégg nga, luy salam ci kaw suuf mooy xërëm yi yëpp njett de. Quraysh dañoo nekkoon ci bekkoor lu jiitu loolu, waaye keroog guddi gi ñu ëmb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, dañoo xëy rek naataangaam ci suuf seeg, waaw, mi daa fori de, garab yëpp commencé na tax de, waaw, ba tey, waaw, dund bi neex de, lépp barkeel, dégg nga, ba at moomu ñu ëmb Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne moom lañ tuddee, waaw, ci solo wi solo jële ko ci Kaabul Ahbaar, dégg nga, dégg nga, waaw, dégg nga, sanatul fathi wal ibtihaaj de, atum ubbeeku ak mbégte, at mi Yàlla nay atum ubbeeku ci ñëpp ku teew ci gàmmu gi rek. Waa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, solo nañ jëlee ci dégg nga, Ibn Abbas de, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci tegtal yi tegtal ne ëmb nañ ko. Mu ne amul benn daaba ci daabay Quraysh rek ci guddi googu lu rek ne, waaw, wax nga de ne humila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ëmb nañ yonent Yàlla. Xanaa kay la doon jafe jooju jamono jooju mooy xam kan moo ko ëmb kay moo jafe woon. Waaye solo nañ ne daal guddi googu dégg nañ daal daaba yi di wax naan, waaw, ëmb nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, boobu ñëpp a ngi xaar yonent bi mujj jamono rek. Wa rabbil kaaba, géñ naa ci borom kaaba gi, waaw, ëmb nañ yonent sallallahu alayhi wa sallam de. Mu huwa imaamu dunya, moo xam ne nekk mooy ilimaanu àddina de, wa siraaju ahliha, moo nekk kindi bi leeral àddina de. Waaw, mu ne amul benn lal keroog guddi gi ñu ko ëmb sallallahu alayhi wa sallam ci lali buur rek lu may ne, waaw, dafa rës de. Mu ne at moomu ñu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njanaaw yëpp dañ doon daw, ñi dëkkee penku yëpp nañ daan daw dem xarfu, ñi dëkkee xarfu muy jur jeeg jaali ñëpp di daw, waaw, jëm penku ne mel ni ñuy fecc, waaw, di bëgg de, waaw, dégg nga, waaw, ñu dëkkee ci géej gi, waaw, ñoom ñëpp, dégg nga, ku nekk ngi bëggal sa morom rek, joxe xibaar bi, waaw, sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ñu def, waaw, ëmb nañ ko de, sallallahu alayhi wa sallam de. Moom moo xase nekk di Abu Qasim Maymuna Mubaraka, di Abu Qasim di kuñ barkeel, di kuñ, waaw, kuñ teral de. Waaye mu ne soo nañ ci ñenn ci borom xam-xam yi ne Aminatu radiyallahu anha wax na ne bi nga xamee ne ëmb naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weer rajab la woon de, damaa gis góor gu am xorom, góor gu taaru xar-xaram ak jëmm, góor gu neex gëtt, mu may oo ne tatagal naa la yow ki nga xam ne, waaw, yow yaay Muhammad de. Ma ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Adama de. Mu ne ko loo wax nga ne ak lu la indi lool na mu? Mu ne ko abshiri ya Amina, dëggal yow Amina, yaa ngi ëmb ki nga xam ne, waaw, mooy sang mbindeef yi de, mooy bu koy rabiu ak madar bi ak madar de. Aminatu ne ko waaw, Aminatu bi ne mu ne bi ma tolloo ci sama weer boobu, weer bu njëkk ba, bi ma tolloo ci weeru ñaareel, am góor gu dugg ñëw nuyoo de, assalaamu alayka ya rasulallah, nuyu naa la yow ki nga xam ne yaa yonent Yàlla. Mu ne ko ma jaa yow kan? Mu ne man la yonent Yàlla Siisu. Aminatu ne ko waaw, ma jaa loo nam luy sa tànk, loo bëgg? Mu ne ko abshiri ya Amina, na nga bég yow Amina, faqad hamalti bi saahibi taawil wal hadis, yow yaay ki nga xam ne yaa ëmb ki nga xam ne mooy borom xam-xamu taawil ak hadis de. Mu ne bi ma tolloo ci sama ëmb yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wetu weeru ñetteel, ma tolloo ci weeru ñetteel ëmb yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na góor gu dugg daal di may daal di nuyoo ne assalaamu alayka ya nabiyallahi, Mu jaa nuyu naa la yonent Yàlla. Mu ne ko Yàlla kan? Mu ne ko ana Idris, man la yonent Yàlla Idris rek. Mu ne ko loolu na mu ne ko nag bégal yow Aminatu, xamalti bi nabi raisi, yow yaa ki nga xam ne yow yaa am buur bi nga xam ne yonent bi nga xam ne moom mooy président bi de, muy njiit li de. Bi ma tolloo ci weeru ñeenteel, Aminatu moo nettali, mu ne am góor gu ñëw ne asalaamaaleykum ya habiballah, nuyu naa la yow ki yaay soppe Yàlla. Mu ne ko mu jaa loolu na mu ne ko man yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Dégg nga, mu ne ko bégal yow Aminatu, xamante bi saahibi an nasri wal futuh, yow yaay am ki nga xam ne mooy borom ndimbalu Yàlla, mooy borom nasrullahi, yaay ki nga xam ne mooy borom al futuh, ubbeeku yi de. Ma tolloo ci weeru juróomeel, góor ñëw na nuyoo ne nuyu naa la, salaamaaleykum yaa safatullahi, nuyu naa la yow ki nga xam ne yow yaay sell Yàlla. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko man la yonent Yàlla Huud. Mu ne ko luy sa namu namu? Mu ne ko damaa ñëw pour bégal la, bégal yow Aminatu, yaa ngi am ki nga xam ne mooy saahibu shafaatul uzma fil yawmil maw'udi, mooy yonentu borom ak waaw ramm gu mag gi ci bés bi waaw dale bi de. Mu ne ko bi ma tolloo ci weeru juróom-benneel, am na góor gu dugg nuyoo ne asalaamaaleykum yaa rahmatullahi, ñu naa la yow ki nga xam ne yow yaay jëm yërmande Yàlla. Mu ne ko yow kan? Mu ne ko man la yonent Yàlla Ibrahima, xarit xarit Yàlla. Moo jaal sa tànk loolu namu? Mu ne ko bégal yow Aminatu, yaa ngi ëmb ki nga xam ne waaw nabi al jalili, yaa ngi ëmb yonent bi nga xam ne mooy yonent bu mag bi de. Mu ne ma tolloo ci weeru juróom-ñaareel, am góor gu nuyoo. Mu ne ko yow kan? Gannaaw bu nuyoo daf ne asalaamaaleykum yaa man axtaarahu Allah, mu ne yow ki nga xam ne Yàlla tànn na ko. Mu ne ko loolu namu? Mu ne ko man maa yonent Yàlla Ismaayil de azabi dara cañ doon xala ren di far ñu mujj jot ko ci xaaf mu bàyyi ko aljanna. Mu ne ko luy sa tànk, loolu namu? Mu ne ko dama laa bégal si bégal yow Aminatu, yaa ngi ëmb ki nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne waaw nabi rajihil malihi de, mooy yonent bi nga xam ne buñ ko peesee, buñ ko mën a peesee rek mu lëngale de. Waaw, mooy yonent bi nga xam ne al malihi mooy yonent bu am xorom bi ne moo ëpp ñëpp xorom, sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne bi ma tolloo ci weeru juróom-ñetteel nag, am ku nuyoo, ñu naa la salaamaaleykum yaa xiratullahi, ñu naa la yow tànneef Yàlla bi. Mu ne ko yow kan? Mu ne ko yonent Yàlla, mu ne man, mu ne ko man yonent Yàlla Musaa doomi waa Imraan de alayhi salaam. Mu ne ko ba Yàlla na mu lu la indi? Mu ne ko xanaa bégal rek yow Aminatu, waaw yaa ngi ëmb ki nga xam ne xamante bi man yanzilu alayhi yunazzalu alayhi alquran, xamante bi man yanzilu alayhi alquran, ëmb ki nga xam ne ci moom lañ xala wàcce alquran ne sallallahu alayhi wa sallam rek wa ba mu ci lañ moom la ñuy wàcce alquran. Mu ne ma doon ci weeru juróom-ñeenteel nag, muy weeru bu mujj ba nag, mu ne am góor gu dugg nuyoo ne asalaamaaleykum yaa xaatima rasulillahi, danal qurbu minka ya rasulillahi, danal qurbu minka ya rasulillahi, nuyu naa la yow. Dégg nga, ki mujj ki kas yonent yi Yàlla yi. Waaw, sa da nga sa ñëw nag, sa feeñ jege na de. Waaw, yow yonent Yàlla, yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ma yow la kan? Mu ne ko man la yonent Yàlla Isa doomi Imran alayhi salaam alayhi salaam. Mu ne ko ma jaa xam ko laa ma jaa loolu mu ne ko waaw, damaa ñëw ko bëgg yow Aminatu, xamante bi nabi waaw al mukarrami wa rasul ma doon sax yow yaa di ëmb ki nga xam ne moom mooy yonent bu tedd buñ màggal bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafay julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim de. Waaw, mu ne nag waaw, yow Yàlla di ñaan moom bàyyi Yàlla nga bëggal yonent bi, waaw, ci li ma bind nii, waaw, tagg ko ci rek. Waaw, Yàlla nga ko jotal yow Yàlla bëggalee ko de ak liñ jàng yëpp de. Yàlla ñu may ci barke wuy bi ma wuy yonent bi ak tagg bi ma ko tagg ci nesar bi. Waaw, Yàlla nga ci may ay bishaara, ay mbégte yu may bégal fi kulli tarfatin, ci bépp waaw gendeeku rek. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga di ma bégal, waaw, ak ci bépp laxzatin, waaw, bépp kef, waaw, wala xippi, wala waaw, bépp gendeeku ne rek. Yaa nga yow ki nga xam ne yaa mën amru baynal kaafi wan nun, yow ki nga xam ne sa mbir, sa secret mi ci diggante kaaf ak nun, loolu nam rek naa ko nekkal mu nekk. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, waaw, Yàlla nga defal loolu de man bàyyi. Yow ki nga xam ne yaa mën a kulli shay'in kun fayakun, loolu nam rek naa ko nekkal mu nekk rek. Dégg nga, bàyyi ma ne soo leen ci Ibn Ishaq nag, mu ne Aminatu, waaw, mu ne waaw, bi may génn nag ne waaw, maa ngi ëmb. Waaw, dégg nga, musuma yëg ne ëmb naa. Waaw, waxin la lépp lu jigéen di yëg ci métit yëgu ma ko de. Waaw, ma benn diis diis bi jigéen di am ci ëmb, wala tàngat, wala sibru, wala waaw ñàkk, wala dara loo xam ne jigéen dafay jànkuwante bu nekkee waaw ku ëmb. Lu may rek ne gis naa ne waaw sama mbërëg, gis naa ne mbërëg sama deret ñëwatul daal, mbërëg du ma def. Ci laa soog a xàmmee nag ne man waaw Yàlla ne xanaa dama ëmb de. Am lu ma dikkal nag ci diggante nelaw ak yeewu yàkkatatu. Dégg nga, mu ne ko ndax yëg nga ne yaa ngi ëmb sangi Seydina Muhammad, sang bi Seydina Muhammad, sang bi ne bi de. Mu baax di may muñal tuuti nag, Bi nga xam ne nii nag sama waaw war naa wasin, loolu dikkaloon ma. Dégg nga, daal damay dikkalaat rek. Mu ne waxal ne u'iizuhu bil waahidi min kulli sharrin, min kulli sharrin, min kulli haasidin de, min sharri kulli haasidin, u'iizuhu bil waahidi min sharri kulli haasidin. Maa ngi léemu yonent bi sallallahu di ko musul Yàlla ci ay gépp aji hañaan de. Dégg nga, summa sammihi Muhammada. La ma dikkaloon ba ma ko ëmbee, yëgal ma ne ëmb naa ko sallallahu alayhi wasallam, moo ma dikkalaat ba ma koy waaj a wasin, ne ma na ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wasallam de. Bàyyi mu ne soo nañ, dégg nga, ne ana Allah tabaraka wa taala, Yàlla tabaraka wa taala dafa jox ndigal ci at moomu mboolem jigéeni àddina, da nga, buñ ëmb mukk lu may góor de, ngir terale ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. At mu yonent bi juddu, jigéen ji tudde jigéen ji àddina yëpp góor lañ, góor lañ ëmb, góor lañ wasin de. Aminatu nee na bu ñu ëmbee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey, bàyyi mooy wax ci Faydul Ahmadi yi, guddi gi àjjuma la woon ci weeru Rajab, amul benn kër ci Makka lu rek ne leer dugg na fa de. Da nga, ci guddi gu njëkk gi ci weeru njëkk wa, waaw, da nga, ci la diwaanu Kisra daal di toj de. Weeru ñaareel ba, waaw, ci la adduna bi fees del ak ay mbégte. Weeru ñetteel bi moom bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ci la baaru, waaw, nahru saawata ci la, waaw, dagoon de. Ci weeru ñeenteel bi, waaw, dégg nga, ci la mbóot yu kawe yi daal di mbóotu de. Weeru juróomeel bi moom bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi, ci la booy saawa daal di ñetti de. Ci weeru juróom-benneel bi ci la safara sa daal di, waaw, fay kamaj. Ci weeru juróom-ñaareel ba ci la Kisra, yoon Kisra daal di daanu de. Waaw, ci la buur ba, dégg nga, maxanaay buuram bi wadd de, daanu de. Ci weeru juróom-ñetteel bi moom bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la, waaw, njaqareem, waaw, dégg nga, daal di màgg de. Mu laaj loolu, dégg nga, gannaaw bu mu géntee géntam bu raglu boobu nag, waaw, ñu ne ko, dégg nga, yonent bi nga xam ne mooy waladu Adnaan, mooy yonent mu njëkk jamono ji, waaw, mooy ki nga xam ne moom lañ doon junj di ko wax ci Tawraat ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan. Waaw, yonent boobu de ñëwam mooy jege de, da nga, mooy ki nga xam ne moom lañ war a wàccee ci mu Alquran de. Mu ne ci guddi, waaw, bu ñu matoo ci juróom-ñeenti weer, juróom-ñeenteeli weer nag, ci guddi gu njëkk ga, waaw, mooy shahr Rabiul Awwal nag, da nga, mooy weer mu war a judd nag. Mu ne Aminatu nee na, waaw, mbég naa mbégte moo xam ne ak dal boo xam ne nii kéemaan la ci guddi ñaareel bi nag. Waaw, lañ ma bégal ne jot naa sama mu naa sama càkkutéef de. Mu ne ci guddi ñetteel ba ci lañ ko wax ne ko yaa ngi ëmb ki nga xam ne, waaw, moom moo may sant man Yàlla, moo may gërëm de. Ci guddi, waaw, ñeenteel ba, mu ne mu dégg malaaka yi di saafal ca asamaan, dégg nga. Ci guddi juróomeel bi nag, mu ne mu gis, dégg nga, yonent Yàlla Ibrahima ci nelaw moom Aminatu, mu naan ko: abshiri ya Amina bi hada nabi jalili saahibil qadri, bégal ci yonent bu màgg bu tedd bi, borom day, borom maqaama, borom daraja ju kawe ji, wasanaay borom leer gi de. Ci guddi juróom-benneel bi nag, mooy weeru yoon salaam, weer bi la war mu war a judd nag. Mu ne waaw, ci la mbégte mat ci man nag, dégg nga. Waaw, sonnatuma de, naa ko def nag. Waaw, mu ne nag ci guddi juróom-ñaareel bi nag, mu ne ci la leer gi daal di mat nag, daal di ngërmande Yàlla. Mu ne nag, waaw, ci guddi juróom-ñetteel bi nag, mu ne ci laa dégg nag, waaw, laminu mbégte, waaw, ak kontaante de. Mooy woote ci wax naan: yow Amina, wallaay, waaw, yow Amina, juddu bi jege na de, leeru leer yi sallallahu alayhi wa sallam de, leeru leer yi, weeru weer yi mi ngi war a judd de. Waaw, ci guddi juróom-ñeenteel bi nag, mu ne nag mbégte daal di feeñ nag, waaw, ak koom-koom. Ci guddi fukkeel bi nag, nga xam ne lu ci teg rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a judd de. Waaw, mu ne malaaka yi yëpp nag di rëj rëj loo, waaw, di waxtaan nag, waxtaan yu mel ne, waaw, coow loo ne ci marché, ñëpp di wax. Malaaka yi ñu ngi dégg ci asamaan seen waxtaan, da ngay wax nag, waaw, ñoom ñëpp de ñu ngay sant Yàlla, waaw, di gërëm Yàlla, waaw, di tagg Yàlla. Yonent bi war a judd sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne ci guddi 11 bi nag moom, mu ne mbooleem, waaw, coono, waaw, ak naqar ci la dañ ci man de. Guddi 12 bi nag, dégg nga, mu ne ci laa matal nag ëmb gi ma ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Boobu nag mi ngi bëgg a génn nag moom yonent sallallahu alayhi wa sallam de, waaw, ci àddina feeñ de. Waaye ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi qadrihi. Waaye nga ñaan rek, mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bu tedd bu màgg bi, ci barke su soppi bu màgg bi, dégg nga, Yàlla nga nekk suñu, waaw, dundu ruuxu de, nga xam ne, dégg nga, yaay dundal sama ruuxu, suñu ruuxu,
Ñu jëmu da nga ci diine, ci àdduna, ci àllaaxira. Yàlla ñu def ñu gën a màgg ci nit ñi, ëpp cër ci gis yonent Yàlla Muhammad, ci doon yonent, ci wiraasatu yonent Yàlla Muhammad. Yàlla ñu boole ci ñi gën a ëpp doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yàlla ñu boole ci ñi nga xam ne dañuy janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàqazatan, waaw, di seede, da nga, taaram bu kawe bi ba faw, da nga, ba nga xam ne dara du ñuy hijaab, kiiraay boo xam ne benn génde ko boo xam ne dina dox suñu diggante gis ak jamono ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla yaay borom sa jalaali wal ikraam, borom ak màggaay, borom teraanga rek. Waaye nag sallallahu alayhi wa sallam rek ñu xam nag mbémut mi, waaw, ba ñu xamee nag ne waaw, mat yi kon laay wax dikkal na ko. Waaw, da nga mi woon ci kër ga fardan, waaw, di ko aji wedde, mu daal di gis benn picc bu weex taal daal di ñëw, waaw, raay dënnam de. Moom Aminata de, mboolem luy njàqare luy dal nit ak ci tànge dañ ci moom de. Mu ne ñu nag ñu am indil ma waa benn këll bu weex tàll boo xam ne ni dañ ma ko jox, bu ma ko téye mu leeral mboolem, waaw, lu kawe mboolem àddina de. Mu daal di gis nag ay jigéen ñu mel ne ay garabi sibi, waaw, ak garabi tàndarma de. Ñu ngi xool jëm ci man nag ay bët yu weex yu rafet lool, ànd ak ñu lay bu rafet de. Waaw, mu ne yéen fan ngeen bàyyi ko mu jaar? Mu ne da nga ñu ne ñoom de, waaw, ñu wax ne ñun ñooy Asiyatu. Man la Asiyatu, waaw, jabari Firawna bu baax la woon ba Yàlla tudd na ko ci Alquran de salaam, ak Mariam bint Imran de, mooy yaay yonent Yàlla Isaa alayhi salaam, da nga, ak ay mu ne ko ñii nag ay jigéen xuuru ay lañ nga xam ne lay weex ci bët day weex tàll, te ñoom lay ñuul ñuul kukku de. Mën nañu gis nag benn dibaaj boo xam ne ni bu weex tàll la, mën na ci diggante asamaan ak suuf nag, ak ay góor yoo xam ne seen loxo, waaw, mi ngi ànd ak, dégg nga, waaw, ñu ngi téye ay, waaw, baraada yoo xam ne ci wurusu xaalis la, waaw, ak ay, dégg nga, waaw, da nga ay picc de. Ñu nag ñu ngi jublu ci man nag, waaw, ñu daal di fees dell ci néeg bi nag. Waaw, loolu yëpp rek Yàlla ko ne ay taar pour yombal ko juddu sallallahu mu ne ci laa gis leer nag génnee ci man, wallaay mu leeral, waaw, asamaan ak suuf, penku, xarfu de. Waaw, ñetti drapeau yoo xam ne ñu ngi ko samp, waaw, bii mën ca penku, bii mën ca xarfu, dégg nga, waaw, bii mu ngi ci digg Kaaba gi de. Waaw rek mu ne boobu la yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di judd de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi
صارت الغادين.
Alhamdulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu mbokk yi ak taalibe yi, di nuyu Cheikh Ibrahim Ndaw, di gërëm waaye yaa ngi ànd ak yow ci sikar si. Xam naa ne fajar ci des bëriwul lool, waaye dana war a mat xanaa 30 minutes ak lu teg 20 minutes. Am na fi mbokk yu tedd yu fi nekk yoo xam ne nii ay soppe lañ ci ñoom ñëpp. Tuddoon nañu Cheikh Abdou Ndaw, tuddoon nañ Cheikh Alhaji Ndiaye, waaye surtout baay bu tedd, taalibe baay, Cheikh Mouhamadou Misri Fall, egsi na Koosi ci gàmm gi, ñëw na ci dëkkam. Nga xam ne yaayam Seyda Khadija Umul Fayda, nga xam ne at mi juddu ci la fayda bi feeñ tàkk, ñu koy wax Umul Fayda. Am na fi cër, am na fi kër ku ko bàyyi joxoon boppam, pàkk ba moom xam na ko. Kon nag bu ñëwee fii, ñëw na këram, ñu ngi koy tatagal bu baax a baax a baax. Sët la waaye taalibe, parce que yéene jox ko kaddu, incha Allahu taala, mu ñaanal taalibe yi. Su ko defee du ma def rek lu may joxaat kaddu gi modérateur bi, mu imam Moustapha, mu jox jaamu Yàlla bu fi nekk, mu laaj addiye Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Addiye bi nag sàkkuwuma ko ngir sama bopp, waaye bëgg jëriñ taalibe yi la. Mouhamadul Misri mii sàkkuwul ko ndax moom bëggut yooyu, te ndaw la, waaye bàyyi na fi ay empreinte ci li weesoo gum, te Yàlla na ko def ci li ñu ci kanamam, ci ay tabe, ci ay xar, ci ay million, ci ay yëf yu baax yu ñu def ci doomu aadama yi, te man seede laa ci. Waaye nag dama bëgg xolam seet ci dëkkab maamam bi, dëkkab sëriñam bi, ak ñi fi nekk ci ñenn ci njabooti baay bi. Moo tax ma bëgg jox kii mu jox Cheikh Babacar mu laaye biir taalibe. Bu loolu passé,
Imam ñu nga jox kàddu Cheikh Abdou Ndaw. Waaw, su loolu weesoo, Cheikh El Hadj Ndiaye ca ngoon waxoon naa ko bu guddee ñu jox la kàddu. Su ko defee, su loolu passé, ñu Cheikh Mouhamadou Michri mu laay biir taalibe yi, ëpp leen wax lu ko soob. Su julli jotee ñu julli, su fekkee mu pare mu continuer, su fekkee mu pare nag ñu fexe ñuy wax sóoraale waxtu wi. Su ko defee ñu julli fajar, jox Cheikh Ibrahima Ndaw nag mu sikkar ci nu mu ko neexee, moom ñu ànd ak moom. Su paree lu fi xaj ci suba si rek, lu xis sa xajee ñu defaat lu loolu, ñu waxtaan ak jaamu Yàlla yi, ñu àndandoo comme nañ ko defee woon 2019, dem ba buntu nekk Cheikh Ibrahima, dem ba nekk Maam Alaaji Abdoulaye boobu Baye wax ne laylat 29 dil hijja am 1385 رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءني وأنا في كرسي شق طريقه من بستان جعلان ونزل في بيت أبي في كرسي. Néeg boobu nga xam ne moom la Baye doon wax, waaye di junj lu kawe, ñu temp fa, ñu àgg fa sikkar, ñaan, joxe àddiya Baye ci saat faate gi ñu joxe, delluwaat ci itte yi. Te Yàlla na itte Yàlla, itte yi Cheikh Ibrahim, jëriñ mbindeef yi, ba Yàlla dogalaat ci dogalam ñu del si yaat. Waaye laata may joxe kàddu, ñu may ma rek hommage bi nga xam ne wax nañ ko, bind ko ci carte yi, doon ko defal ci bés bi Seydi wa Habibi Cheikh Mouhamadul Mansour Ibnu Mawlana Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibnu Mawlana al Akbar Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Cheikh Abdoulaye Niass, nga xam ne bu fekkee woon gàmmu gi te fekkee ko ren, mbaa nga am fàttaliku doon te teewoo, wax dëgg Yàlla teewoon na ci ak ñun ci ngoon gi, teew ci ak guddi gi, ñoo bokkoon reer, ñoo bokkoon fanaan fi ci tànt bi. Ba waxoon na Cheikh Ibrahima Ndaw sax ne ko jox na ko billet Màkka, xamatuma benn la wala ñaar. Yéene jooju Yàlla na ko Yàlla matal, yéen ak ci képp ku ko bëgg a matali. Muy mbokk bu baax, Mouhamadul Mansour moo Cheikh Mouhamadul Mamoun, rakk ju baax, di tànneef bu baax, di ko Yàlla dimbale, di ko am ëdëb, di ko am muru'a, ku am kersa, waaye di jàmbaar ju am fit, nekkoon koo xam ne waar wi, tool bi bay na ci lu bëree bëri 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 bëri, te mooy tool yi bëgg bàyyi, xidmaal ko, sant ko, gërëm Cheikh Mamoun, topp ko, am ci moom ngërmandem. Yàlla wërsëgaloon ko wërsëgu àddina, mu boole ko wërsëgu baatin ci xolam ak ci xaalam ak ci maqaamam, ba nga xam ne def na ci àddina bi loo xam ne ci at yi yim am te mu néew ci ñenn ñi nga xam ne dañuy bëgg gudd fan, te dañuy bëgg itam yàgg fi, dañuy bëgg âge bu yàgg. Gis nañ ne at yi néew na, waaye liggéey na loo xam ne suñu borom def na ci barke, Yàlla yokk. Cheikh Mansour ku gëm Yàlla la woon. Cheikh Mansour jullit la woon, tijaan la woon xaqan, jullit xaqan, waaye taalibe Baay xaqan la woon. Cheikh Mansour am na ngërmande waajuram, waaye am na ngërmande magam jaamu xeebu bi ci lépp nag. Bés bii di bésu diiwaan ba tey ci Koosi la ñu ko daan def, ba ci gàmmu gi mu jële fii ci béréb bi bu njëkk ba fee lañ daan gàmmu ci diiwaan boobu, boolee guñ bés yi waa Koosi di gàmmu fii, te yëpp benn la ci waxin. Mësu cee ñàkk a def taxawaayam. Fu mu ko fekkaan ci àddina dafay dagg tukki mi ñëw. Lu mu néew néew 5 million daan na ko teg ci sama loxo. Jotaay yi njëkk yi njëkk a def, bu ci nekk rek dana ma jox loolu. Wax dëgg Yàlla, at yi mujj yi itam fekkee jamono xaw na doy waar ci moom, terewut doo ko xam ci jëmmam, terewut doo ko xam ci colam ak lekkam, terewut Yàlla bàyyiwu ko woon tam, ndax mu ngi doon def di fere ay millions lu tolloo la newoon ci jamono jooju. Waaye mës ta bàyyi bés bi. At mu mujj mi lim néew néew jox na ma ci 3 millions. Kon kooku mënuma ko fàtte, kenn du ko fàtte.
Bu ñu doon def hommage ci moom fii ba fajar wala ba bëccëg bi sori, du jeex. Ku ne mën ngaa wax ci moom lu baax, waaye ma emele ko fii ndax ñaan gi la gën a soxla. Comme dañoo waxoon dañ koy fàttali ko rek, moo tax ma ne ci guddi gi danaa ko tudd. Ci ngoon gi woo naa Cheikh Mamoun doomam xalifa am bu ko jox kàddu mu jéggal. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk leeram, Yàlla yokk taar ci moom, Yàlla yokk mbóoti xam-xam ci moom, Yàlla yokk mbóotu aljanna yi ci moom, ci zaahir bi baatin. Yàlla barkeel njabootam, defal ko jàmm ci njabootam ak ci jullit ñi ak ci mission bi mu nekkoon. Yàlla dimbali ñu nit ñu xam ne li ñu war ñu ñëpp Yàlla ko mën nañu def ngir Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole dimbale. Kon maa ngi wane fii kàddu yi Cheikh Mansour, jaaraama, Yàlla na Yàlla yokk sa leer, di ko ñaanal, di ñaanal mbooleem woy dawee yi ci Kossy ak mbooleem woy dawee ci Taalib Baay, mbooleem woy dawee ci muut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li daal moo doon kàddu yi. Kon Cheikh Moustapha, ma jox la kàddu gi parce que yaay doxal kàddu yi ñu joxe ci ndigal nga koy defee. Di gërëm sa taxawaay bu baax, comme ni ma la ko waxee ci ngoon, maa ngi koy waxaat ci guddi gi ak ñu ngi koy doxalee. Rafetlu nañ ko, di gërëmaat journaliste yi, di leen ñaanal. Am na ñuy bàyyi seen ci ak ànd bi ngeen ànd nag, man leen ci gën a encouragé bu baax, parce que wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, leen nangu benn nit wala seetaan dugg seen diggante. Ànd bi moom na yokk, waaye bu mu wàññeeku. Organes yi na yokk, waaye bu ñu dégg mukk ne kenn génn na ci yéen. Man shazza minkum shazza minni, wala man shazza shazza minni. Kon jërëjëf Cheikh Moustapha, kàddu gaango ma jox Cheikh Babacar Ndiaye ñu kàddu. Bismillah.
Alhamdulilah, sëriñ bi, jërëjëf ci kàddu yu jotale yu rafet yi nga yëkkati léegi, jëmale ko ci taalibe yi ak ci jullit yi ak ci mbokk yi, waaye jëmale ko ci sarak Cheikh Mansour ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun, di ñaan Yàlla dëkkal ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala aydiyin, dëkkale ko ak Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu wa ardah. Waaye di ñaan Yàlla doomam yi fi bàyyi, Yàlla taxawu leen, sàmm leen, aar leen. Ni ko waxee, fan lu guddul de, waaye jëf ji gudd na, alhamdulillah, ndax bëri na ko dund 100 at te defu fi lu genn wàll sax lim def. Te loolu la ñuy defee jullit. Ni ko waxee ci ngoon sànq rek, xayru naasi anfaauhum linnaas, ki gën ci nit ñëpp mooy ki ëpp njariñ ci ñoom. Waaye Cheikh Mansour ñaari boor la woon, rahmatullah alayhi, jëriñ nit ñi maddiyan, waaye maanawiyan muy jëriñ nit ñi ci xam-xamam. Kon kooku, ni ko waxee sëriñ bi, sa ndimbal la woon, sa wéttal la woon, waaye xam nañ ne mosoo dañ di wéttalikoo ki nga xam ne képp ku ko wéttalikoo doo wét. Yàlla gën laa taxawu, gën laa dëgëral, gën a dëgëral njabootam. Jërëjëf. Ak ci gàmmu gi nga xam ne jàngale nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siira boo xam ne Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu moo ko bind. Loolu rek, sëriñ bi, doy na, ñu ngi la ci gërëm bu baax. Waaye ni ko waxee noonu, ñi ngi gërëm Cheikh Mouhamadul Misri Fall, di mbokk yi sëriñ bi, di xarit ci moom, di soppe, waaye di wax ne li mu wax ci moom nii, yaakaar naa ñu bëri ci ñun xam nañ loolu ci baaxam. Yàgg na lool ñu jàng, gis nañ ko mu nekkoo xam ne nekk ndaw di dimbale ay jaam Yàlla ci alalam, te du la ko xoolee te du la ko waxee. Sëriñ bi, jërëjëf. Waaye Yàlla Yàlla saxal loolu. Waaye ñëw nga sa dëkk, ñëw nga say taalibe, ñëw nga say soppe. Dëkk bi moom seen dëkk la, du dëkk keneen, ndax Cheikh Ibrahim moom Cheikh Ibrahim la. Kon ñu ngi lay gërëm ci dagg yi tey nga dagg ñëw wuy si wooteem sa xarit, sa soppe, waaye ñëw tamit ne man doomi Kossy laa, damay ñëw. Sëriñ bi, jërëjëf bu baax, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa sëriñ bi comme waaw, léegi ñu noddu, su ko defee ñu julli.
Incha Allah, suñ paree ñu continuer programme bi, incha Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا